Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama, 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 Baay Barhama.
Bienvenue sur Barhamou TV. Si c'est votre première visite, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Merci. Welcome to Barhamou TV. If it's your first time, please subscribe and activate the notification bell. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بهور الأنوار واختصهم بالصفاء الأحوال والأسرار وصقلهم بذكره بالعزي والإبكار وجمعهم في صمل الحبيب المختار وتحرف لهم فعرفوه فخرجوا من دائرة الجهل والإنكار واختارهم لخدمته ومحبته وصحبة أصفيائه الأبرار وجذبهم إلى حضرة قدسه فهاموا في مطالعة الجلال ومعاينة الجمال فقابوا عنها بالسهود الكمال. والصلاة والسلام على وسيلة الأعظم وعين المعارف الأقوم المتجلى له بكمال الذات فصار مرتبة جامعة للأسماء والصفات. سيدنا محمد mooy nuurul kawni wa sirrul wujudi, mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppee, xarit di am di jàmm yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission bii di Samsul Huda. Ñu ngi nuyu mboolem ñuy topp seen bii di Barham TV, di nuyu auditeurs yi, auditrices yi, di jiital si nuyu bi ki nga xam ne mooy Cheikh Abdallah Ibrahim Sy mi nga xam ne mooy njiital kër gi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy jàllale ay émission fii ci Barham TV, muy azatise yi, rawatina ku mel ni Seydou Ousmane Sow. Ñu ngi koy ndokkeel macha Allah ci émission bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fiy def. Waaye ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di nuyu suñ sëriñ, suñ sang Maulana sang Aboubacrine Barhama Ndiaye, di ko ndokkeel ci koor gi, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mboolem taalibe yi, Yàlla na Yàlla defal ñu kooru jàmm. Mu mel ni mbokk yi dellusiwaat nañ suñu émission comme niñ ko baaxoo def rek. Ñu ngi ci weeru koor, te xam ngeen ne weeru koor moom weer la woo xam ne ni dëgg-dëgg weeru ngëneel la. Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahim Niass mi nga xam ne bàyyiwul dara ci lislaam, bépp xew-xew ci lislaam rek bàyyi wax na ci, bind na ci, jëf na ci. Moom mi nga xam ne mooy seexu kaamil, moom mi nga xam ne mooy saaxibul fayda, moom mi nga xam ne dog na mboolem gànt yi, moom mi nga xam ne moo wax ne man araada an yakunu maa'i fal yasluk tariqi fil aqwaali wal afaal bimtisaali awaamiri wajtinaabi nawaahi fi zaahiri wal baatini la wax. Képp ku bëgg a ànd ak man da ngay sóobu ci sama yoon. Aw yoonam nag mooy ay waxam ak ay jëfam, ndax moom lépp lu mu wax jëf na ko, waaye lépp lu mu jëf wax na ko. Buñ delloo ci am mbindam, mi ngi xittal ñu jox ko li ëpp suñuy waxtu, ndaxte waxtu moom dafa mel ni jaasi, soo ko dogul mu dog la. Moo tax daana wax ne waxri salal awqaati ay xirsin wanzar min an tubla bala a naqsi. Na nga xër ci mbooleem waxtu yépp, yow taalibe bi, balaa ñu lay nattu nattu wàññeeku. Waaye nañ wattandiku ñun ñëpp Ñi ñuy nattu boobu nga xam ne mooy nattu wàññeeku, ndaxte mbir mi moom dooleeku la, ndaxte Yàlla mu ne wala dee naa mazid. Kon nañ jox bàyyi suñu waxtu yi. Wax na ne wala budda lakum min al huduri mahana fi kasirin min awqaat li taaxuzu anna aadaabu suluki kama aqastum xaqaayiqal jasbi wa man faala dhalika faqad faaza fawzan aziman. Mu ne mënta ñàkk mukk ci yéen ngeen teew ak man li ëpp ci seeni waxtu ngir ngeen jëlee ci man aadaabu suluk, muy teggiinu soobu, comme ni ngeen jëlee woon ci man xaqaayiqul jasbi. Waaye nañ jox suñu waxtu yi bàyyi. Moom day wax na ne fa waxti wa saaxati saraftu li zikri salaatan wa madahan minhu xat sirtu jaylama. Kooku dee wane na yoon bi. Buñ delloo ci téere mbir Jawaahir Rasaa'il, andi na fa waxu Abul Abbas Marsi ci wàllu waxtu, muy wax ju am solo. Moom Abul Abbas Marsi nee na awqaatul xabdi arbaxatun laa xaamisa laha. Nee na jaam bi daal ñeenti waxtu la am, amul bu ko juróomeel. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne wa hiya ima an takkoona fi waxti ni'matin fa muqtada xaq min ko wujudu sukri. Nee na jaam bi daal benn mu nekk ci waxtu xéewal, te bu nekkee ci waxtu xéewal li Yàlla sàkku ci moom mooy mu sant ko, ndaxte la in zakartum la azidannakum. Mu ne aw tàkkoona fi waxti siddatin fa muqtada xaqi min ko wujudu sabri, wala jaam bi nekk ci waxtu tartar, su boobaa li Yàlla sàkku ci moom mooy mu muñ, ndaxte inna laa ma saabiriin. Aw tàkkoona fi waxti maasiyatin fa muqtada xaqi min ko wujudu tawbati, wala jaam bi nekk ci waxtu moo Yàlla, su boobaa Yàlla lim sàkk ci moom mooy mu tuub, ndaxte inna laa yuhibbu tawaabiin. Aw tàkkoona fi waxti taatin fa muqtada xaqi min ko wujudu fa muqtada xaqi min ko suhudu minnati, wala jaam bi nekk ci waxtu topp Yàlla, su boobaa li Yàlla sàkk ci moom mooy mu seede xewal Yàlla, moom muy suhudul minna. Loolu nag day junj xadis bi Yonent bi waxoon ne man ontiya fa sakara wabtuliya fa sabara wa sallama fa staxfara wa sullima fa xafara. Yonentu nee na képp koo xam Yàlla jox na ko mu sant, ñi natt ko mu muñ, ñi tooñ ko mu jéggale, mu tooñ jéggalu. Ñu ne summa sakkata sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad daal di noppi. Qaal wala yonent Yàlla Muhammad daal di noppi xataa qaala ba'du jaalisiina maa saalahu yaa Rasulullah. Ba sax ña teewoon ci jotaay bi dañoo wax ne yaa Rasulullah, lan moo ko tax a noppi ak lu muy waxaat? Ndeysaan qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ulaayka lahumul amnu wa hum muhtadoon, ulaayka lahumul amnu wa hum muhtadoon. Yonent ne ñooñ dey mooy ñi nga xam ne ñoo am kóllëre seen borom te ñoom ñoo jub, te ñoom ñoo jub. Kon daal mbokk yi, waxtu yi nañ ci bàyyi xel. Lii moo tax ñu andi leen risaala bi nga xam ne bàyyi def na ko ci koor, nga xam ne ay rasaayil yu bëree bëri la mu jëm mu def ko ci koor. Lépp luy defar doomu aadama rek ci wàllu koor bàyyi bind na ko. Risaala bi nga xam ne dafa nekk benn xutba, mooy xutbatu amatu fil tarbiyati wal irsaad, xutba gu matale ci wàllu maanaam tarbiya ak wàllu jubbanti. Moo tax ñi wax ne Ramadan daal mi ngi noonu, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daana wax ne ida kaana awalu laylatin min shahr Ramadan yunaadi munaadin yaa baaqiyal xayri aqbil wa yaa baaqiyal sarri adbir. Ñu ne yonent nee na weeru koor su ma santaru première guddi, aji woote ji day woote ne ee yow mi sàkk yiw jublu sil ci weeru yiw yi, waaye ee yow mi sàkku lu bon dëddul, ndax weeru ngëneel la. Weer la woo xam ne ni awloo raxma wa awsatuhu maxfir wa axiruhu xiqmee naar. Kon kay weeru promotion la, weer la woo xam ne ni dëgg-dëgg weeru tuyaaba la. Moo tax bàyyi def ci xutba gu am solo gi nga xam ne Dafa boole lépp ci wàllu yiw def ko fi, mu nekk ay dëgg-dëgg jàngale yoo xam ne ni nekk na darsu Ramadan. Baay mi ngi ko tàmbalee alhamdulilah, Baay mi ngi ko tàmbalee alhamdulilah, alhamdulilahi. Mu ne allahu xalaqa insaan min turaab lakin jaala ruuhu min hadratil qudsi wa anzala ilayhi quran yuqaatibu fii faman imtasala ma fii kaana xayrul bariyati wa man lam yamtasil yakun sarrul bariyati. Baay mu ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama mu tukke ci suuf, suuf soosu mu jëlee ko moo tax nit ki yaramam nekk asba. Waaye mu ne laakin jaala ruuhu min hadratil qudsi, Yàlla na def ci maanaam ban boobu nga xam ne ci la bindee nit, Yàlla def ci ruuhu, ruuhu goon a tukkee ci hadratul qudsi bàyyi ko ca péew Yàlla ba nekk jëmmi leer. Wa anzala ilay quran, Yàlla wàcc ci mu alquran, yuqaatiboo fii, Yàlla waxamoon ci alquran. Mu ne nag alquran jooju nag fa man imtasala ma fii kaana xayrul bariyati, képp koo xam ne ni jëfee nga li ci alquran da nga bokk ci gën ci mbindeef. Wa man lam yamtasil yakun sarul bariyati, képp koo xam ne ni jëfeewoo li ci alquran bokk ci kiisi mbindeef, nga nekk gën a bon ci mbindeef yi. Waaye bàyyi mu ne wala budda mënta ñàkk minal takallufi hatta yakunu mutasifan bi sifaati xayri fa innahu mutarakkabun min awsaafi muxtalifatu. Mu ne mënta ñàkk mukk jaam bi toggoo ay takaalifam ba góorgóorlu ba nekk ci melokaan boo xam ne day nekk ci melokaan bi gën ci melokaan yi, ndax doomu aadama dañ ko toggale ci ay melokaan yu wuute. Loolu moo tax Yàlla mu ne fii ay suratin macha rakabaka, macha rakabaka min jami awsaaf. Mu ne Yàlla dafa toggale doomu aadama bi ci melokaan yu bëree bëree bëri. Nit ki mën naa mel nu nekk su bëggee baax, waaye mën naa mel nu nekk su bëggee bon. Loolu moo tax mu ne min jami awsaafi. Moo tax bàyyi mu ne wa iza tawajjahu ilal xayri laa yanaalu minu sayan illa wa kaana yuridu a'la minu. Jaam bi su jubloo ci aw yiw, ci lu baax di ko def, lu mu am ci lu baax rek day bëgg lu gën a kawe. Waaye wa iza tawajjahu ila sarri laa yaktafi bi sey minu. Jaam bi su jubloo ci lu bon di ko def, lu mu def ci lu bon rek day gën a maanaam lu mu def ci lu bon du ko doy, lu mooy rek day def lu gën a yées. Buntu mbaax bu ubbeeku ci yow rek da ngay bëgg beneen ubbeeku su fekkee yaa ngi jublu ci lu baax. Waaye su fekkee da nga fëgg buntu mbon, buntu mbon bu ubbeeku rek loo def tey ci lu bon rek ëllëg mën ngaa defati lu gën a ñaaw. Ndaxte mi ngi noonu, dafa am lu ñu tuddee kabaayir yi ak maanaam yi nga xam mooy saxaayir yi. Moo tax bàyyi mu ne fal insaanu yakunu bahimatan wa yakunu saytaanan wa yakunu subaan wa yakunu malakan. Mu ne nit ki day mën naa nekk bàyyi ma, ndaxte ulaayika kal an'aam la Yàlla wax balhum adal. Mën naa nekk saytaane, Yàlla mu ne sayaatini insi wal jinni. Mën naa nekk gar, Yàlla mu ne fa masaloo ka masali kalbi. Mu ne wa yakunu malakan, nit ki mën naa nekk malaaka, Yàlla mu ne walaw jaanaaw malakan la jaanaaw rajulan. Lii la Baay wax. Kon mbokk yi, waay waay nañ dellu ci mbindum Cheikh Ibrahim, ñi dégg ay ndénkaaneem, topp ay ndénkaaneem. Loolu moo ñuy jëriñ ñun ñëpp, rawatina weer yi ñu nekk, muy weer woo xam ne ni weeru promotion la, weeru musaabaqa la, weeru munaafasa la ci képp koo xam ni yaa ngi bëgg tuyaaba. Bàyyi ne faysa staqala bi sahwatil batni wal farji kaana bahimatan. Nit ki su soxlaxoo bànneexu biir ak pay day mujj nekk bàyyi ma. Moo tax bàyyi ma yi bëri nañ lool, mooy ñi nga xam ne seen dund yëpp lekk ak naan la, waaye jaam Yàlla moom waxuñ ci dara. Ñooñu sax bàyyi ma yi ñoo leen gën. Mu ne way sa staqala fil qadiati kaana seytaanan. Nit ki bu soxlaxoo di wurit day mujj nekk seytaane. Wa iza qadaba wa saara yuqaasimu wa yaftarisu kaana asadan. Bu jaam bi meree nag day mujj di xuloo, di fàdde comme gaynde. Moo tax yonentu nee na Maanaam nekkul jàmbaar ki ñu tuddee jàmbaar. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne ni bu meree dafay téye boppam, te loolu jafe la. Loolu moo tax Baay wax loolu. Baay mu ne way sa saqala bi taskiyati nafsi watti saafi bi sifaati malaikati kaana malakan. Jaam bi su soxloo pour sellal bakkanam, ndaxte qad aflaha man zakka, bu soxloo pour sellal bakkan boobu ba meloo malaaka yi, dafay mujj nekk malaaka. Mu ne fal saa'imu kal malaikati laa yaakuluuna wala yasrabuuna quwwatuhum ibadatullahi faqat. Mu ne ki woor dafay mel ni malaaka, ndax malaaka du lekk du naan, seen jaam Yàlla mooy maanaam seen dund mooy jaam Yàlla kese. Mu ne wal saa'imu misluhum, bàyyi mu ne ki woor dafay mel ni malaaka yi. Loolu dëgg-dëgg mi ngi tekki rek lam waxoon ne rubbama yakunu malakan fi sifati rajulu. Bàyyi mu ne wa isa ittasafa bi sifatihim kaana xayran minhu. Jaam bi daal saa yu meloo malaaka yi dafay gën malaaka yi, ndaxte wa kaana mutaxalliqan bi shariati tabhan la tad'u nafsuhu li xilaafiha. Mu ne su boobaa jaam bi day jikkoo jikkoo yoo xam ne ni bakkanam du ko mukk ci luy wuuteeg la Yàlla gërëm. Moo tax doomu aadama day gën malaaka, ndaxte Yàlla dafa bind maanaam ñetti xaaj. Benn xaaj bi dañoo mat ak dañoo mat ba faw ak manqué du leen gaar, ak xaaj boo xam ne dañoo manqué ba faw ak mat du leen gaar, ak xaaj bi nekk ci diggante mata mata di. Ñi mat ba faw te ak wàññiku du leen gaar mooy malaaka yi, dañoo Yàlla fa leen bind ñu bàyyeekoo ci leer di dundeelu bàyyeekoo ci maanaam dañoo Yàlla fa leen bind ñu bàyyeekoo ci leer di dund ci leer muy sikkar ak jaamu Yàlla. Bàyyi mel ne Yàlla bind leen ci maanaam lëndëm, ñu bàyyeekoo ci suuf di dundeelu bàyyeekoo ci suuf. Moo tax ñoom duñ mën mukk. Li nekk ci diggante mata mata di nag mooy doomu aadama. Doomu aadama su góorgóorloo ba xeex ak bakkanam ba roxaan itam not nafsaan itam, su boobaa jaam bi dafay bàyyeekoo ci ak niteem dem ca maanaam tabian malaaka yi, dëkkaale malaaka yi, bëgg malaaka yi. Su fekkee nag nafsaan itam, su fekkee nafsaan itam not na roxaan itam, dafay mujj moom doomu aadama bi dellu ca asfala saafiliina, bokk ci ulaa'ikum sarru bariyati. Loolu dëgg-dëgg lu leer la ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax ñun ñëpp nañ góorgóorlu xam ne doomu aadama dafa nekk ci digg bi, te dañuy wax ne xayrul umuri awsatuha. Malaaka yi ñoom dañ leen bind ci ëpp, bàyyi mee ñu bind leen ci wàññeeku. Doomu aadama nag moom moo nekk ci digg bi. Digg bi nag dëgg-dëgg fa la mën a équilibré ba tolloog malaaka yi wala mu dem ba yées bàyyi may. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima mu ne fa iza kaana ahadun minna saa'iman la tad'u nafsahu li surbin wala li aklin wala tad'u li nikaahi binti wala uxti walaw kaanata ajmalu ma yakunu. Mu ne kenn su ñun bu wooree kooram googu tax na bakkanam du ko mukk di ko jëmee ci lekk wala ci naan wala ci sëy ak jigéen wala mbokkam, donte sax dafa gis jigéen, donte sax ñoom dañoo nekk jigéen ñu gën a rafet, du tax bakkanam woo ko ci loolu. Moo tax mu ne walakin la budda min taamuli awalan li anna zihaabi ila al a'la la budda fi min al maqasatin bi xilaafi zihaabi ila al asfali. Mu ne du ñàkk mu nag ñu jël suñu responsabilité góorgóorlu pour jéem a dem ca kaw, ndax bàyyi ne nag képp ku bëgg a dem ci kaw faaw nga def effort. Xuuteeg nag ki nga xam ne dafa bëgg a jëm ci suuf, loolu moo xaaju effort. Li mu bëgg a wax na mooy yéeg lu jafe la waaye wàcc lu yomb la. Loolu ñëpp am nañ ci yaakaar naa Maanaam ñëpp jarabu nañ ko, ndax boo yéeg escalier boo koy yéeg ni ngay sonnee, booy wàcce doo ko sonnee. Léegi nag Baay dafa bëgg a jàngale foofu lu rëy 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 ci bakkan, moom lay bëgg a wax noonu. Mu ne ñun ñëpp nañ góorgóorlu dem fa gën a kawe, fa gën a kawe, muy malaw axlaa, muy péeb Yàlla ba, walis ñi dem ci ma ñi wàcc ci suuf, muy asfala saafiliin. Mu ne déedéet, mu ne fa inna nafs jubilat Ali tabaxan wa tafaalu duna ikraayi. Mu ne bakkan dañ koo mooñ ci, maanaam dañ koo mooñ naturellement rek, maanaam moom toujours rek moom bakkan bi day dem ci ak suufe, wala sax ñu koy forcer si loolu. Bakkan soo ko bëggee yéegloo ci péeb Yàlla ba, da nga koy forcer, waaye soo ko bëggee wàccloo xaajul forcer. Moo tax bàyyi mu ne kama anal xajara aw madara iza ju'ila fi fami biiri la yaxtaaju alatu yasqutu biha fa innahu yasqutu wahdahu bi xilaafi rafihi fa innahu la yartafiu ila bi alati. Bàyyi mu ne mi ngi mel ni aw doj wala aw xeer wala aw xogg, soo ko tegee ci pindub teen, nee na da ngay gis rek mu daanu ci biir teen bi, xaajuwul sax nga di ko takk buum di ko yoor pour mu wadd, déedéet, sooy bàyyi mu wadd. Kon bakkan noonu la mel, bakkan sooy bàyyi mu dem ci saxawaat yi. Mu ne nag xuute nag, maanaam soo bëggoon a génne xeer woo nga xam ne rot na ci biir teen bi, bàyyi mu ne laa budda nga jël buum takk ko ci xeer yi, root ko, ñoddi ko mu génn. Gis nga kon xeer bi nga tegoon ci pind, ci doj bi nga tegoon ci pind bi, gis nga nu mu gaawee wadd ci biir. Loolu mooy bakkan bu bon bi. Waaye doj bi ci biir nag, maanaam pour nga génne ko, gis nga ni muy jafee. Loolu mooy bakkan bu baax bi, pour nga tàggal ko, pour nga tàggal bakkan bi ba mu baax, ba mu dellu ca nafsu kaamilatu, jaar ci juróom-ñaari marxala yépp, loolu lu jafe-jafe la. Moo tax bàyyi mu ne wa min huna yaxlamu anna musahabata la budda minha fa man araada an yartafia la budda lahu min musahabati. Mu ne ci fii la ñu xamee ne kon àndaale mënta ñàkk, ndaxte képp ku bëgg a yëkkatiku faaw nga ànd ak góor Yàlla yi. Waxoon na ne maa aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Bàyyi mu ne ki texe texewul lu may dafay ànd ak ki texe. Waxoon na itam ne wa man araada say an saidan fa alayhi bi musahabati rijaali wa xidmati ahlul kamal. Képp ko bëgg a dooleeku na nga ànd ak góor Yàlla yi, nga liggéeyal ñu mat ñi. Kon àndaale mënta ñàkk. Moo tax dëgg-dëgg Baay daana wax ne kandaale dana jëriñ, kandaale dana lor. Waaw, kandaale dana jëriñ, dana lor ci àddina, dana jëriñ ci àddina, dana jëriñ ci àllaaxira, dana lor ci àddina, dana lor ci àllaaxira. Mu joxe ci misaal ci diggante Moussa ak bani Israël ba nekk ca téew ba, Yàlla digg leen jihaad, ñoom bani Israël ñu lànk may jihaad, Yàlla tàbbal ci ñoom nga maanaam 40 at ngeen maanaam loolu. Bàyyi ne Moussa ak Haaruna yëpp ci lañ génn àdduna, waaye nag Yàlla wàcce leen mën na salwaa, Yàlla mën na salwaa bi mu ne wàcce leen ñoom banu Israël, ñi ci lekk, di ci naan, di ci def lépp. Mu ne loolu xam nga ne ñu ngi ko xamee ci barkeeb kàndaal gi nga xam ne Moussa Haaruna, waaye Haaruna Moussa tamit ñi nga am coono ci, ñi nga am, ñi ngi jëlee seen coono bi ci barkeeb, ñi ngi jëlee seen coono bi ci maanaam kàndaal yi bon. Moo tax kàndaale moom lu jot a xool la. Wa tatabbaxu sahawaati jibiliyatun fil nafsi la taxtaaju li muhinin fii. Bàyyi mu ne topp ay bànneex dañ ko mooñaale bakkan bi ba sax aajuwul ñu ko ciy dimbale. Bakkan moom bu dee lu bon la day yor rek jëm ca loola, ndaxte wa nafsin wa ma sawaaha, bakkan bi dañ ko yemale ci su góorgóorloo ci lu baax daf cay nuur, bu góorgóorloo ci lu bon daf cay nuur. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, waaye qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaaha. Bakkan boobu nag moom la Baay wax ne wa tasiru ilay bil tabi'i, day dox jëm ci lépp loo xam ne ni lum sóobu la. Waaye nag mu ne wala ma yaxlamillaahu fiha min dhalika jaxala saraxa yasmahu laha bi shay'in minhu. Bi Yàlla xamee bakkan li ci nekk ci ay bëgg-bëgg, Mënta ñàkk bëgg dara, moo tax Yàlla ci tabeem, ci mbaaxam, mu may ñu occasion ci suñ bakkan yi. Mu ne faqad jaxala li nafsi alal insaani xaqan, Yàlla defal na bakkan ci nit mu am ci xaq. Wa jaxala li ahli xali xaqan, Yàlla defal ñoñom ñu am xaq ci boppam. Walil xalqi xaqan, Yàlla def mbindeef yi ñu am xaq ci bakkan. Walillaahi xaqan, Yàlla yi tamit am ci xaq. Bàyyi mu ne wa man xaafasa ala haasihi l xuquuqu kaana mustaqiman, képp koo xam ne ni wattu nga xaq yi nga xam ne Yàlla defal na ko bakkan ci nit ki, ci ñoñom, ci mbindeef yi, ci Yàlla, nee na yow nekk nga ku jub. Te bàyyi daana wax ne fa siraatul mustaqimu labanan xaalisan bayna farsil ilhaadi wa dammi sayqi wax la lay qasdu sabil. Mu ne nag xaq yi suñ ko wattoo sàmmanteeg moom, mu ne wala yakunu xilaafa bayna naasi maha qiyaami bi haasil xuquuqi. Nee na su fekkente ne xaq yi wattu nañ ko, wuutee xilaaf du am ci diggante nit ñi. Waxoon na ixtilaaf, xilaaf moom aayul, waaye ixtilaaf moo aay. Mu ne fa fil hadis yi, ci hadis yonent Yàlla Muhammad nee na laa tuxaasadoo wala tubaaxadoo wala tudaabaroo wala tunaajasoo wala yabia ba'dukum ala bay'a ba'din wa kunu ibadillahi ixwaanan. Yonentu nee na bu leen xañaanante, ndaxte xañaan baaxut, ndaxte alxasuudu laa yasuudu. Kon kiy añaan du nekk sang. Bu leen bañante, bu leen wanante gannaaw, bu leen gëstuwante, bu kenn jaay ci njaayu moromam wala muy waxaale ci waxaale moromam. Nit ki ñëw fay 2000, nga ñëw fay 4000 ngir yàq njaay ma wala boog ngir won ko ne ko maa la gën a am, loolu dañ koy tere. Wa kunu ibadallahi ixwaanan, na ngeen nekk ay jaam Yàlla. Bàyyi mu ne al muslim aqul muslim, jullit daal jullit mooy mbokkam. Ni mu ko waxee ci muslim noonu la ko waxee ci muumin, ndaxte innamal mu'minuna ixwa la Yàlla wax. Mu ne nag bàyyi mu ne jullit daal jullit mooy mbokkam, laa yuslimuhu wala yuxqiruhu, bu mu ko tooñ mooy waru koo tooñ, bu mu ko xeeb mooy waru koo xeeb. Mu ne yonentu nee na bi xasabi imri'in min asharri an yuxqira aqaahu al muslim, doy na ni rek ak mbon muy xeeb mbokkum jullitam, ndax xeeb lu baax, lu xeeb lu bon la, ndax xamaa ne nit ki yaa ngi koy xeeb te fekk moo la gën fa Yàlla. Benn wàll yu day wax ne nit ki daal bu fekkee dangaa nekk ndaw, jàppal ne ki la mag moo la gën. Bu dee dangaa nekk mag tamit, jàppal ne ki la féete ndaw moo la gën, ndaxte nee na boo nekkee ndaw, jàppal ne ki nekk mag jaamu na Yàlla diir boo xam ne ni yow jaamoo ci Yàlla, xamaa ne Yàlla bu ko nangulee moo la gën. Waaye tamit boo nekkee mag tamit, jàppal ne yow nekk nga nekk mag, xamaa ne jëf nga ci ay bàkkaar yu bari yoo xam ne nii su la ko Yàlla toppee mën na laa yóbbu safara. Su boobaa nag nga jàpp ne ki nga xam ne moo la féetee ndaw dund na ci àdduna fan yoo xam ne nii yàggagul, amaana moom Yàlla toppeegu ko lu la topp. Moo tax nit ki warta xeeb mbokkum jullitam. Moo tax bàyyi mu ne fala yajuuzu li ahadin an yaxjura aqaahu aksaru min salaasati ayaamin. Daganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkam lu ëpp 3 fan, te loolu hadis la. Wa fi nafsi waaqia laa yanbaqi an yaxjuruhu saatan. Bàyyi ne ci waaqia sax dëgg-dëgg mooy nit ki warta gàddaay mbokkam benn waxtu. Lakin saraxa allahu li xelmihi bima fi jibiliyatil bashari.
shamaha fi salaasati ayaamin fa in zaada alayha kaana kabiratan. Mu ne waaye Yàlla ci mbaaxam ak xam gim xam maanaam ni mu mooñee doomu aadama ci mer ak ci xañaan ak ci gis boppam ak ci réeréelu, loolu moo tax Yàlla tabe may ñu occasion ne su ngeen merewante di wanante gannaaw bu mu paase 3 fan. Bàyyi mu ne fa in zaada alayha kaana kabiratan, képp ku dolli benn fan ci 3 fan yooyu lu ko ëpp, yaa ngi ci kabaayir yi, yaa ngi ci bàkkaar yi gën a mag. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ñu ñëpp bañ a wanante gannaaw, ndaxte waxtu woo meree nit ki rek, su fekkee yéen a bokk dëkk, da nga am problème, mu am problème, ndax nit moom nit moo koy wettile. Koo mën a mere rek, bu ngeen dajee ci yoon yéen ñaar kese, ngay ñëw muy ñëw, da nga am problème, moom mu am problème, soo ko waxee ak soo ko waxut. Moo tax nit ñi daal nañuy joxante loxo, ndaxte loolu mooy li nga xam ne mooy dundal àdduna, mooy dundal alaaxira. Bàyyi mu ne waqad raqasa lahu fi salaasati ayaamin mulaxasatan lima fi xarisatihi wa in zaada yuaqasu llahu bi jamia. Yàlla defal nañu ruqsa, may ñu 3 fan ngir li Yàlla xam ci doomu aadama yi, waaye képp ku dolli benn fan wala lu ko ëpp ci 3 fan yooyu ci tong sa morom, Yàlla dana la ko jàppee, te Yàlla kum jàppee say def rek wala say jëf dëgg-dëgg dana dugal safara. Bàyyi mu ne wa man hajara aqaahu sanatin fa ka annama qatala nafsan. Képp koo xam ne nii gàddaay nga sa mbokk benn at, mel na ni yow rey nga bakkan. Te Yàlla mu ne waqad qaala taala wa man yaqtul mu'minan mutaxamidan fa jazaau jahannama xaalidan fiha wa qadiba allahu alayhi wa laxanahu wa a'adda lahu azaban aziman. Yàlla mu ne képp ku rey bakkan bu gëm Yàlla te fekk yaa ko tey, sak fay mooy safara, te Yàlla jéppi na la, yaa ngi ci sànjum Yàlla ak rëbbum Yàlla, te Yàlla mi ngi lay préparel mbugal mu rëy rëy, ndaxte man qatala nafsan bi xayri nafsin faka annama qatala naasa jamian wa man ahya faka annama ahya naasa jamian la Yàlla wax. Bakkan kenn wur koo rey, ndax doomu aadama Yàlla moo ko kawe lool ci mboole mbindeef yi. Moo tax nit daal nay dundal te bu mu rey. Moo tax bàyyi mu ne fallaahu yu jaasi bi maa yu jaasi bi qaatal nafsi. Ki def loolu Yàlla dina ko fay li muy fayee ki rey bakkan. Mu ne ilaa iza afa anhu, lu may Yàlla jéggal la yow mi def loolu. Ba tey bàyyi mu ne wa fil hadis yi, bu demee ci hadis yonentu nee na inna Allaha yatali'u fil isnayni wal xamis ala ibadihi wa yaqulu lil malaikati uktubu al maxfirata li ibadi ila li isnayni kaanat baynahuma shaxnaaw fa amhilhuma xata yatasaamaha fa iza mata alayha istahaqa azab. Yonentu ne ni Yàlla day yurnu jaam yi ci waxin rek, waaye Yàlla du yurnu kenn, ndax moom aalima xayb wa shahada, moom mooy ki nga xam ne dara na buuku guddi altine gu nekk wala guddi alxames gu nekk, Yàlla dafay Xool ay jaamam, wax malaaka yi ne bind leen njëggal ci sama jaam yi, ba mu des ñaar ñi nga xam ne dañoo am problème seen diggante, na ngeen leen neenal, bu leen leen bindal njëggal bata ñoom ñaar ñi jéggalante. Su fekkee kenn faatu na ci ñoom ñaar nag te deexaale mere sa morom wala du muy sa morom, su boobaa mu ne mbugal dana war ci ñoom ñaar, mbugal dana war kenn ci ñoom wala boog dana war ci ñoom ñaar. Bàyyi mu ne wala budda min jihaadi nafsi xataa tarji'u ila muradillah. Mënta ñàkk ci ñun ñëpp ñu jihaatu suñu bakkan ba delloo bakkan bi ci li Yàlla bëgg, ndaxte yonentu waxoon na ne rajaxnaa min jihaadil asqar ila jihaadil akbar, qaala ma jihaadul akbar, mun a jihaadu nafsi wal hawa. Kon dëgg-dëgg bàyyi mi ngi ñuy wommat ci yoon woo xam ne ni buñ ci jaaree ñun ñëpp danañ texe, danañ tonu, danañ yegg fu kawe kawe. Lii ay duruus la yoo xam ne ni dëgg-dëgg képp koo xam ne ni yaa ngi bokk ci am toppam rek, boo ci bàyyee xel da nga defaru, ndax moom dara dara taxu koo ñëw ci xaalam bii lu may defar mbindeef yi. Wax na ne amu benn soxla lu may yéwénal xolu jaam Yàlla yi, rawatina ñi nga xam ne seen xol bu yéwénee ñu bari danañ yéwén ci seen yéwén gi. Bàyyi dugg ci beneen wax mu ne fal majzubu laa yaxlamu natijatu sawmi wasalaati wal xajji lakin laa budda min zalika. Bàyyi mu ne majzub bi xamul njëriñal koor, xamul njëriñal julli, xamul njëriñal aj, waaye koor gi ak julli gi ak aj gi nekkul la mën a ñàkk. Majzub nag buñ ko waxee mooy ki am jës bu ci pay Yàlla bi, pay bi jës bu ko effacé ko, ñàkkal ko, mu dugg ci pay ba nga xam ne moom la Cheikh Tidiane waxoon ne fa inna hadratal qudsiyata fi qaayatil safaayi laa taqabalu talwiisa bi wajhin min al wujuhi fa inna man daqalaha qaaba xanu kulluhu xatta nafsahu taqiba xanu fa fi haazal xaal laa nataqa lil xabdi wala xaqala wala wahma wala xarakata wala sukkoona wala rasma wala ayna wala kayfa falam yabqa ila llahu laa shay'an xayruhu falaw nataqa al xabdu fi haazal xaal la qaala laa ilaha illa ana subhaani ma asama sha'ni. Mooy pay ba nga xam ne laa sifatan wala isman wala ayna wala xilaafata maqaama shaqi wal maqi wa dakki wa fanaawul fanaayi. Pay la boo xam ne ni képp koo xam ne ni pay bi jës bu na la, la Yàlla waxoon ne allahu yattabi man yasaa wa yahdi ilayhi man yunib. Yoonu jës bu mooy yoonu tànn. Pay boobu képp ku ci Yàlla labal nga jeex tàkk ci jëm Yàlla ji, dese na la nga des ci jëm Yàlla ji, ndaxte bàyyi ne na fal baqaawu qablal fanaayi hijaabun wal baqaawu ba'dal fanaayi kamaalun fanaa fi zaati yabqaa fil xilaafati. Kon majzub daal su bëggee woor faw mu dellu ca delluwaay ba, ndaxte innamal kaamilu man qad jamaa baynal maqaam yi la bàyyi wax. Ki ma dëgg mooy ki boole ñaari maqaam yi, da ngay boole jasbu ak sulooku, da ngay boole sahu ak sukuru, da ngay boole farq ak jamoo. Moo tax koor mënul ñàkk. Kon képp ki askano Cheikh Ibrahim ngay majzub boo xam ne ni pays bi moo la effacé, ñàkkal la koor wàccul la, julli wàccul la, xaj wàccul la. Kon képp ki askano ci Mawlana Cheikh Ibrahim weeru koor ñëw nga ne man duma woor, su boobaa dëgg-dëgg bàyyi moom maanaam génn na la ci maanaam kuréelam gi. Moo tax bàyyi mu ne wa in kaana laa yaxlamu muraadu minhu, su fekk donte mëcc soob sax xamul njëriñal koor, li ko war a mooy mu woor. Takat bàyyi mu ne ana a'lamu, man danaa ko xamal njëriñal koor moom mëcc soob bi, waaye nag wa huwa sa yaxlamu, moom mëcc soob bi xal naa xam njëriñal koor, ndaxte bàyyi moo waxoon ne wa man saaqa taama zikri wa sawmi faaniyan faqad saaqa siral mustafayna wa utiifa. Képp ku mos cafka sikar ak Ak koor goo xam ne da ngay jeex, yow mos nga mbootu ñu tànn ñi. Koor googu nag dëgg-dëgg mooy fanaaw fi zaatillahi tabaraka wa taala. Dogg nag mooy nga baqaaw fi zaatillahi tabaraka wa taala. Moo tax bàyyi mu ne fal muraadu minhu luy rafiqa rafiqul a'la. Liñ namm ci koor gi mooy majzob bi daal di ci yéegee ba yegg ci rafiqul a'la, muy pée ba kawe ba, pée ba nga xam ne ña ko dëkkee mooy malaaka yi ak yonent yi ak awliyaaw yi ak aarifina billaahi yi ak xulafaaw yi. Bàyyi mu ne wa rujuu ila Allahi taala laa yakunu ila min baabi zulli. Dellu ci Yàlla daal du nekk lu may ci buntu toroxlu. Mu ne wal sawmu fii joon wal jooxu huwa baabu zulli. Nee na koor nag xiifang ci, te xiif mooy buntu toroxlu. Mu ne waqad jaa fil xabar, ñëw na ci xabar ci luñ nettali jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad, yonent nee na inna Allaha lama xalaqa xaqala wa nafsa sa'alal xaqala. Mu ne liñ jëlee ci xabar mooy Yàlla bi mu bindee xel ak bakkan dafa laaj xel, fa qaala lahu man ana, fa qaala anta Rabbul akbar. Xel na ko yow yaay sama borom bu mag boo xam ne nii yow rek yaay borom, waaye ne wa ana Abdu xaqiir, ma maay jaam bu xeebu. Yàlla wax xel na ko danaa la matal ci képp ku ma topp, waaye dinaa la wàññi ci képp ku ma toppul. Moo tax xel moom dafa mucc, Yàlla daf ko imtihaan mu nangu wan ko yaay sama borom. Waaye nag wa qaala li nafsi man ana, fa qaala anta anta wa ana ana. Yàlla bi mu bindee bakkan daf na ko yaay kan, di ko imtihaan. Bakkan ne ko maanaam yow yaay yow, man maay man. Kon bakkan moom gis na boppam. Yàlla ñu ne fa qaala lil malaikati ij'alu fi nnaari alfa sanatin wa huwa yawmun min ayaami rabbi. Bàyyi mu ne Yàlla digal malaaka yi ne jël leen bakkan ngeen def ko ci safara, ngeen dugal ko safara 1000 at, te 1000 at benn bis la ci bisi Yàlla yi. Biñ ko dugalee safara si, mu ne wa ba'da zalika qaala laha man ana, fa qaala lahu anta anta wa ana ana, fa raddaha lin naari yawman axar. Mu ne Yàlla waxaat ne bi ko malaaka yi génnee ci safara si gannaaw 1000 at, Yàlla laajaat bakkan ne ko yow yaay kan, ne ko man maay kan, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Gis nga ba léegi bakkan mi ngi gis boppam. Yàlla ne fa raddaha lin naari yawman aaxar, na ngeen ko delloo ci biir safara beneen bis. Biñ ko delloo ci biir safara beneen bis, ñu ne fa sa'alaha ba'da zalika man ana, yaa ngi dégg, fa qaala waaw, mu ne ko ñu ne faradda li naari yawman aaxar wa sa'alaha fa qaala lahu anta anta wa ana ana. Ba tey Yàlla na ngeen ko delloo safara, ñu delloo ko safara. Biñ ko génnewaatee Yàlla laajaat ko ne ko man maay kan, mu ne ko yow yaay, mu ne ko yow yaay yow, mu ne ko man maay man, yow yaay yow. Bakkan gis nga Yàlla fi mu jaar ak moom ci imtixaanaat yi nga xam ne def na ko ci moom, waaye toujours rek bakkan mi ngi gis boppam, di gis na moo am na, Yàlla am na. Ñu ne nag Yàlla na daal di jaar ak moom ci beneen mbir moo xam ne nii fa la koy gën a imtixaane. Ñu ne fa qaala li malaakati jawwi'uhaa li nisfu nahaari, Yàlla wax malaaka yi ne na ngeen xiifal bakkan genn wàllu bëccëg. Biñ ko xiifalee genn wàllu bëccëg, fa sa'alaha ba'da zalika man ana, fa qaalat anta rabbu jalil wa ana Abdu zalil. Biñ ko xiifalee genn wàllu bëccëg, Yàlla ci la laaj bakkan nag ne ko man maay kan? Bakkan ne ko yow de yaay borom bi, yow yaay borom bu màgg, man maa si jaam bu xeebu. Kon nga gis ne bakkan pour mu toroxlu faw ñu xiifal ko. Nit ki bu xiifee rek dafay toroxlu Yàlla, dafay jege Yàlla, ndaxte bakkan moom moo baaxoo noonu. Bàyyi ne kaana ba'du saalihiina yu rabbi bil xikaayaati, mu ne ñenn ci saalihiina yi daanañ yar seeni taalibe ci ay xikaayaat, ndaxte al xikaayatu jundun min junudillah, xikaaya soldaar Yàlla yi day defar xol. Mu ne kenn ci saalihiina yi mu ne yuxkaa ana malikan malaka dunya ila maalan waaxidan.
Kenn ci saalihiin yi dafa wax ne, dafa nettali ne benn buur dafa moomoon mboolem àdduna bi yépp ba mu des benn barab. Maanaam xare naa mboolem àdduna bi, ku nekk mu dem xare yow nangu sa nguur, daal di ko boole nguuram, nguuram gu yaatu lool ba mu des benn barab boo xam ne barab booba, dëkk booba fii malakun zaqirun fa xaawala malakuhu maratin li yamlika, fa xaawala malakuhu maratin li yamlika jamial ardi falam yaqdir. Moom buur bu mag bi nag bi mu demee ci dëkk boobu nga xam ne buur bu ndaw bi moo fa nekk, mu sàkku nguuram gi, xeexa moom ay yoon ay yoon, mu koy attaqué pour nangu nguuram gi, ndax moom buur bu mag la, nangu na mboolem nguuri àdduna bi téye ko ci loxoom ba mu des buur bu ndaw bi nga xam ne dëkk bu tuuti la amee nguuram. Bi mu ñëwee ci moom xeex ak moom ay yoon, saa yu defee attaque rek du mën a jot ci nguuram gi. Ñu ne ba bàyyi mu ne ba ba'da zamani qaataloo xataa aqzahu maliku saqiir. Gannaaw jamono ji yàgg rek buur bu mag bi ñëw attaqué buur bu ndaw bi. Bi mu ko attaqué rek ci la ko buur bu ndaw bi daal di gañe, daal di ko jàpp. Bi mu ko jàppee, wa qada ali wa makasa sab'atu ayaam indahu maxlulan ma akala wa ma sharaba. Bi ko buur bu ndaw bi mu jàppee buur bu mag bi daal di ko téye lu tolloog 7 fan. Bi mu ko téye 7 fan daal di ko yeew ba mu dëgër. Bi mu ko yeew ba mu dëgër ci diiran 7 fan yi, diiran bu mu koy yeew noonu lekkul naanul. Fa a'adda baytan indahu wa ja'ala fihi jamia mumtalakaatihi wa mala'ahu bil firaasi wa ja'ala ma'an fi mulhaqati kalbin wa kasratin yaabisatin fil bayti. Ci la buur bu ndaw bi nag daal di préparé benn néeg bu rafet, def ci mboolem yu rafet yi, mboolem yu taaru yi, feesal ko ak ay mbir yoo xam ne nii dëgg-dëgg boo fa duggee rek da ngay yéemu, da ngay gërëm ngir taar ba. Waaye nag mu jël kopp bi nga xam ne ci la daan defal ndox xajam bi muy naan, jël kopp boobu, jël kopp bi def ci benn dagg mburu wu tuuti wu wow, teg ko ci biir kopp bi, daal di ko dugal ci néeg bu rafet boobu. Wa qaala li qaadimihi udxuluhu fil bayti. Mu daal di wax nag ñi nga xam ñooy mindaan mi ne leen jël leen buur bi ñu yeew ngeen dugal ko ci néeg bële. Bañ ko fa dugalee rek, falama dàqalahu aqasal ma wa sarabahu wa nazara ila kasratin fa akalaha. Bañ ko dugal ci biir néeg bi rek, moom buur bu mag bi bi ñu jàppoon yeew ko pendant 7 jours lekkul naanul, ba mu duggee ci néeg bi rek, néeg bi lu mu taaru taaru, lu mu rafet rafet, moom gisul taar bi, gisul rafet bi, gisul dara. Lu mu gis rek mooy kopp si nga xam ne buur bi ko jàpp ci la doon defal xajam bi muy lekk. Kopp soosu dogu mburu bi ci nekk moom la doon xool ba mun ta xëf, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ba la ko coppet daal di ko jël lekk ko, daal di naan ndox ma. Ndeysaan, bu mu ko lekkee nag, fa qaala lahu maliku saqir li ay shay'in ma aqasta min haazal bayti al mumtali'u min asyaa hasanati ila haza. Buur bu ndaw bi ne ko waa yow ni nga nekkee buur bu mag ak ni nga amee sañ-sañ ak sa nguur gi ni mu rëyee ak fi nga toll, ma jàpp la yeew la pendant 7 jours lekkoo naanoo, ma dugal la ci néeg bi nga xam ne dama ko taaral ci ay taar, dugal la ci biir yu taar yu bëri, yu taar yi nu mu bëree ci biir néeg bi, amul leen loo ci xemam, amul leen loo ci xool, lu mooy rek kopp sa ndaw si nga xam ne sama xaj bi moo doon ci lekkee ak dogu mburu bi mu ci def ak ndox mi. Bi nga duggee sa bët moom la gis, moom la jël. Bi nga ko waxee loolu rek, fa qaala laa uhibbu min ad-dunya jami'an ila haza. Buur bu mag bi ne ko lu may moom àdduna, lu may sama nguur gi li muy rëy rëy rëy, bi nga ma jàppee xiifal ma pendant 7 jours, bi ma dugalee ci biir néeg bi nga xam ne feesal nga ko ak ay taar, sama bët gisul dara lu may lu ma lekk ak lu ma naan, soxla ma ci àdduna dara lu may lu ma lekk lu ma naan fi waxtu yi may wax ak yow. Ndeysaan, fa qaala lahu ahadun yakfi haza yanbaqi lahu an yaktafi bi milki ardi jami'an ila haza mahallu. Mu ne ko waaw, su fekkente ne lii doy na la ci lekk ak naan, naka lay yellee ci yow nga bëgg moom mboolem àdduna bi yépp, lu tax? Ndeysaan, fa qaala lahu in atlaqtani falan unazihuka abadan Fa atlaqoo wa kullu ahad yakfi min ad-dunya sayun yasrabuhu wa sayun yakuluhu. Mu ne ko nag boo ma baxee tinki ma, danaa dem dellu fa ma jógee woon te dootuma xëccoo nguur. Danaa xam ne àdduna daal dara doy ci lu may nikkil guuxu ndox bu mu guux ak lu mu lekk ngir mën a jaam Yàlla, dootuma xëccoo yow. Buur bu ndaw bi daal di ko tinki, daal di ko bàyyi. Ca la demee daal di bàyyi nguuram nga di jaamu Yàlla. Bàyyi nag nee na comme nii la, waaye kenn ku nekk na ko doy ci àdduna lum naan ak lum lekk. Waaye nag mu ne laakin alxarsu huwa xillatu. Bàyyi nag ne li war a xella bi, problème bi li ko war a dëgg-dëgg mooy xir rek moo fi nekk. Kon kay bàyyi mu ne wa asalullahu, maa ngi ñaan Yàlla an yuwaffaqana lima yuhibbu wa yarda wa yadaawi bi man qulub almarda wa yu'minuna bil imaani wa yu'minu bihi zuriyatuna wa salaam. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëpp la ñu la mu bëgg, Yàlla na Yàlla dëpp la ñu li mu bëgg ak la mu gërëm, mu saafara xol yi ci mboolem way ràgg yi nga xam ne ci xol yi. Yàlla gëmloo ñi bañ gëm, mu gëmloo suñu njaboot. Lii mooy risaala bi nga xam ne Baay def na ko ci koor, mu nekk benn xutba gu am solo goo xam ne ni dëgg-dëgg maanaam xutba la, waaye nag nekk na risaala, mujj na nekk risaala ci mboolem ñi nga xam ñooy taalibe yi. Lii daal mbokk yi moom la ñu andiloon tey ci seen émission bii di Samsul Huda, ñi ci ànd yéen ci chaque talaata ci waxtu wi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp. Lépp lu ci ak yàq wala njumte, bu ñu ko jàppee nañ xam ne dañuy def rek maanaam def musaakara wala boog fàttali ko xante ci sunu mbindu sëriñ mi nga xam ne dëgg-dëgg mbindam dellu ci mooy tanu, mooy bénéfice, mooy lépp. Haasa bayaanu linnaasi wa huddan wa maw'izatan lil muttaqiina. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.